Comprendre loolu la. Man Touba ma ñor, sama bopp ñoruma. Bu ma sama bopp ñoroon, damay wër di noos, mi ngi may joxi xéewal di ma demay. Kon sama bopp ñoruma. Waaw, kon may du ma neexee ci plage yi laa dem, fu ma neex dem, ma neexee sax dem boîte de nuit. Waaw, waaye nekkuma ci yooyu. Waaw, surtout ñi nekk ci kaso yeeg ñi ñuy jàpp ak ñi ñuy nax naan ay góor jigéen la ak doonuñu ko, yooyu yëpp dafa dal moom daal. Waaw, moom daal mbir yi doy na war, yooyu yëpp moom du dara vraiment. Yërmande yi Serigne Touba daal nañ ko indi.
Kon coow góor jigéen yi yaa ngi koy suivre?
Non, damay dégg rek, waaye pas suivre. Xam nga dafa am sama benn doom boo xam ne ku ñuy wax Pape Cheikh.
Waaw, Pape Cheikh Diallo, waaw.
Waaw, mu ngoog. Xam nga bon ñu koy, mais maanaam man dafa am yoo xamante ne bii mënu ma cee ànd. Xam nga li tax mënu ma cee ànd? Man nit ku nekk ak ni ngay raisonné. Yàlla dafa bind doomu aadama bi ne Allahu yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Mais ki nga xamante ne bii dafa nekk ci vie privée am wala mu làqu di def ay yëfi boppam, mi ngi mel ni ku làqu yi tux yàmba mbaa koy làqu yi naan sàngara wala leneen rek. Mais yëpp a yem, yëpp waaw, lu baaxul baaxul. Mais pourquoi nit ki nga koy wilipande, di ko weer, di ko lu tax lu koy weer te muy nit ni yow?
Feebar bu bon bi nag.
Feebar bu bon ban?
Bi ñu wax ni daf ci ànd ci loolu.
Mais am na ñuy feebar te def doon nekkuñu ci loolu. Feebar moom ñëpp a koy def. Mais kaay ma wax la fii Pape, nan bokk fu ñuy waxee. Man maa ngi wax ci maandute ak yërmande, waaw.
Waaw, maandute tam, maandute tam bokk na ci bañ a jël feebar bu bon di ko wàll nit te tay ko.
Parce que kaay ma wax la fii Mais kaay ma wax la fii.
Loolu ci maandute kay foofu la njëkkee.
Pape, kaay ma wax la fii.
Waaw.
Xam nga man li ma àndul mooy xaw yi sutura doomu aadama.
Dëgg la. Loolu kenn àndu ci.
Wala qad karamna bani adam.
Loolu dëgg.
Wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Tooñ gi ñuy tooñ Yàlla night and day, bu ñu ci toppoon kenn du fi fanaan, ñëpp lay rey, te defu ko, te mënu fi indi. Moo fi indi sunu maam yi, Adama ak Awa moo leen fi indi. Mais mag ñi fi jàlloon, est-ce que bon, d'accord, xëy na léppay évoluer, lu baax di évoluer, lu baaxul di évoluer, waaye mag ñi fi nekkoon daawoo dégg yi sax. Waaw, di dem di xool naa diwa nekk fee lee la fay def ak yooyu daawul am. Yooyu daawul am. Dafay am loo xam ne mënuma andi ci man daal yërmande laa xam. Serigne Touba loolu la ñuy jàngal, yërmande la ñuy jàngal. Waaw, ak sutura, suturaal nit. Waaw, yow bu fekkee kii nit la comme yow, nekk na ci loo xam ne Yàlla daf koo tere. Waaw, bu mu jàpp nga, bul tax nga defe ni yaa ko gën, yow mi koy vilipender, yor sab sikkim mbaa nga kaalawu, dégg nga, defe ni yooyu du dara. Nit nit la, Yàlla ko fi indi. Waaw, yamiy def nag te Yàlla ci boppam mënu ko njëkk a wax. Waaw, wa xuliqal insaanu daifa, daf noo bind ci faiblesse. Yàlla daf noo bind ci faiblesse. Am na loo xam ne c'est humain, mais yow mi nga xamante ne bii kii Yàlla teg na ko nattu, tegula ko, yow mi mu ko tegul da nga ko war a soutenir. Waaw, jëm koo suturaal.
Mais sëñ bi, xalaatuloo lii mën nga ci jël ay critique, maanaam ni ngay défendre lu mel nii?
Oh, man ñëpp laay man.
Non, mais xalaatuloo loolu? Xalaat ni nga position bi nga ci jël nii, waaw.
Non, non, jamais de la Yow daal Pape, da nga maa umpale rek.
De mais non, dama bëgg a xam rek.
Gis nga man Man damaa doon koo xam ne ñëpp laay défendre. Doomu aadama bi moo ma ñor, Yàllaa ko bind, ñëpp laay Waaw, kaay ma wax la fi.
Ba ci góor jigéen. Ba ci góor jigéen.
Yow, est-ce que lii ñu wane léegi nii, kan nga fi gis mu def, mu dem ci grotte yi def loolu? Man li nekk ci man laay wax, man du ma wuti fenn ay wax. Bi nga ma waxee ni ma pour ñuy préparer question ak laan la, déedéet, nekkal ci sa liggéey. Man moom du ma wax lu ma gëmul. Ña ca kaso baat te fi 100 mètres léegi des na tuuti, 100 mètres duutu exister, nga naan lan moo ba ñu fay dugal kuy njaaloo, ku njaaloowul, ku def. Gis nga dafa am loo xamante ne bii man yërmande ku tedd ki moom laa bëgg ñu propager ko. Ku tedd ki kenn mus ta gis mu daglu loxo, kenn mus ta gis mu raylu. Makka daa nañ ko def, wàññi nañ ko sax léegi. Ñu bari, bon, ñu bari ñu ngi jële ci naan chariatu dagg loxo déggite la. Dafa am loo xam ne gis nga kaaba gi ci boppam am na ñu fay def nu dul noona. Kaaba gi ci boppam, waaw, xam nga pour jaamu Yàlla. Nee naa la suñu émission bi maag yow ku ne dina am, dina ci jël auteur. Wax naa la ko.
Amiin waay Mbacke.
Moo tax yi ngay bañ ma koy tudd, xanaa xam ne man lu ma neex wax man.
Man kay bañu ma nga tudd dara, dama lay laaj rek. Yow kay Mbacke, lu la neex waxal. Man moom aw ma dara.
Bi may wax ci affaire yi ñuy wax naan ay homosexualité yu demee noonu te nga may kii. Man li nekk ci man rek laay wax. Du ma wax li nekk ci jàmbur ma koy jéem a jëli, déedéet. Man damay wax li nga xam ne moo nekk ci man, parce que loolu rek laa man, mënuma leneen. Parce que mënu may dundee ni may dundee ba noppi nag di wuti ay wax feneen mbaa ngay wax loo xam ne nekkul ci yow, du ma def loolu. Waaw, li may dund tax. Même boo jiitee am réew, Yërmande jooju, d'accord, doob yonent waxuñu la yàlla, waaye dañ laa jiitaloo am réew. Waaw, nga nekk le président de tous les Sénégalais. Premier ministre am nay pouvoir, ministre bu nekk am na ay pouvoir, waaye pouvoir bi dëgg-dëgg pouvoir exécutif, président bee tax ñuy wax. Moom lii mu nekk Diomaye nii, retenue bi mu am ak dal gi mu am nii, dama ko ci encouragé. Ousmane itam dëgg la, am na retenue, tey na ak yëpp, waaye ba muy opposé wu bokkut ak léegi. Léegi homme d'état la. Langage yi dafa war a soppeeku, langage yi wërta bokk. Bi nga nekkee di opposé wu ak bi nga nekk homme d'état bokkul. Waaw, yooyu yëpp nag état dafa metti, lu ci nuru lu kii lu fulu wala yu demee noonu, état diis rek. Waaw, état diis rek. Donc bu ko defee nag.
CAN bi ak li xew Maroc, suivre nga ko? Coupe d'Afrique bi.
Waaw, CAN foofu.
Waaw.
Waaw, man maa tax coupe bi ñëw di.
Ah.
Ah Pape, dafa am loo xam ne moom, waaye xam nga am na yoo xam ne du ma ko révélé.
Mbaa du delluwaat coupe bi?
Du dellu, mais buñ ko jëlaatoon, lu mu leen di wàññi? Fi ñu toll kay, li ma ta wax mooy comme coupe du monde baa ngi ñëw, bon, nañ la ñuy def ba kii, parce que man ki nga xam ne dugaloon naa ko ci man, xam nga xasaay di moom a tënk. Xam-xam ba xam-xam yeneen yaa ngi fi, waaye dama koy bëgg a naate. Waaye ki nga xamante ne bii, ki nga xamante ne bii moo def la mu def pour Sadio Mané bañ a dugal, loola maa ko dindilu. Ki def, waaw, xam nga sëriñi lasaraar yi lu ne la ñuy def, loola maa ko dindilu. Waaw, moom te coupe ba itam la tax mu ñëw maa am. Xam nga nag léegi su ma waxee loolu it, keneen wax loolu, keneen wax loolu, keneen, moo tax bëgguma cee dugg. Waaw, ndax ñëpp leen di ñaanal, waaye man damay xam li may xam. Damay kii, man moom dama koy bëgg a naate daal, du doon man indirectement laay bu ma ci dee, bu ma ci mënta ñàkk bañ a dugg, te Sénégal a tax ma ciy dugg, te it indirectement laa ciy dugg. Man du ma nangoo séq ak rawaan dara, du ma nangoo séq ak jinne dara. Waaw, ndax xasaayid yi moo ma tënk, bokkuma ci yooyu. Mais nag dama am ñoo xamante ne bii lu ne laa leen di defloo. Mooy tax ñaare nag mooy kii, xam nga rawaan ak jinne yàlla di leen a may, dañ lay wax lu ñëwagul, wax la mbir muy war a xew ak la koy soppeek yooyu yëpp. Man nag yooyu bokkuma ci vraiment. Man daal ko tedd ki laay waxal. Waaw, bañ naa ko ba fa ñuy yóbbu yiw yi, ku def lu baax ñu yóbbul la ko fa, awma fa dara, virgule awma ko fa. Xam nga lu tax? Ma man lu may jéem lu nekk rek jox naa ko borom, ku tedd ki laa koy jox. Maanaam fi mu toll nii, liñ naan loo def fekk ko fa ci sa bàmmeel, man sama bàmmeel du ma fa fekk dara dara dara, parce que du ma am dara, du ma nangoo am dara. Man bu ma jullee la ci yàlla lay digle, jox naa ko ko addiyee. Bu ma jàngee alquran, jox naa ko ko addiyee. Bu ma jàngee xasay, lu may jëf lu nekk daal jox naa ko ko addiyee. Waaw, moo tax nag mu may defal li may defal. Boo ko bàyyee sa bopp, moom dafa man waayam. Mën naa toog 3 weer du sans voir le soleil, te du ma gis jant bi, te lu ma bëgg mu faju. Waaw, fi mu toll nii lim ma xiirtal mooy duut ay oto di ci di bind ay Bamba fépp di ko joxe. Waaw, fi mu toll ma ko tàmbalee léegi matul 3 mois, joxe naa 13. Waaw, te loolu laay continuer. Dama bëgg commune yëpp fooy kii ñuy daw fu nekk rek ñu ci commune yëpp.
Ah, Bamba fépp ji de moom amoon nga ci yéene bu yàgg sax de xanaa.
Waaw, mooy ba ma woy Youssouf fële rek.
Waaw.
Moom te donc moom.
Da nga ko relancer waat.
Waaw, xam nga ay évolution lay doon. Day évoluer rek. Xam nga lu baax moom. Gisoo technologie bi nii.
Parce que Bamba fépp ji lu jiitu oto yi moo nekkoon fépp ci miir yi wax.
Waaw.
Fépp lañ ko doon bind ci
Léegi nag dama bëgg commune yi, commune bu nekk nga fay gis bu fay daw.
Oto di fa daw.
Oto bu ñu bind Bamba fépp, wala Bamba tukko tañti ci, wala Bamba nangam rek, wala Bamba jokko njal, wala waaw langue bu la neex rek. Xam nga loolu nee naa la li ko waral mooy li mu ni man li ma gis mu ni yàlla daf koo sant. Nee na moom dafa sant yàlla, waaye yàlla daf koo sant. Nee na moom buy sant yàlla lay sant, ndax nee na yàllaa ko sant. Moo wax loolu. Loolu moo tax nag fi mu toll wax dëgg ki yàllay sant kay, yow mi nga xam ne moo la defal lépp, bala kenn xamee mooma, booy lekk mooma, booy naan mooma. Loolu la. Waaye dafa mën nitam de jëm ak ay gëgut ak man fa mu jëm de. Fee gisoo avion biñ bind alxadimiya, fa mu jëm ak man eggugu fa. Noteel li ma la wax, nan ko mos a waxaat fii. Waaw, moom rek de.
Maanaam jet privé bu.
Waaw, déedéet, du doon benn sax. Day def du doon benn. Dafa am fu mu jëm ak man.
Gisoo loolu sax bëgguma ko wax fii ndax damay bañ waa UNESCO.
Yow kay.
Déedéet, déedéet, maanaam château ba lay ca Gorée, nga xam ne Fawxal Jabal laa ko tuddee, nga xam ne sàncaguma ko. Te mu tiim Gorée gépp, nga xam ne maar bu jumaay Tuubaa la jóge. Fa laay déclenché révolution bi. Dafa tiim Gorée gépp, waaw. Maar bu jumaay Tuubaa la jóge, Fawxal Jabal laa ko tuddee. Sama digganteeg tubaab yi la, parce que damay topp laana liyal xuluubu wal abdaanu lin xaadatil bii daanu wa suudaanu. Daf na ñu weex ñi nañ ko wuy si, ñu ñuul ñi nañ ko wuy si. Ñu weex ñi nag dañoo dëgër bopp, faaw mu am fu ma leen jaar. Moo tax ma xewal mélodie divine.